Yu bàyyi ko ci son excellence monsieur le président de la république, monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Nuyoo yooyu nag jëm ci suñu kilifa gu baax gi toog, muy a Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi toog toogaayub Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, di ko ñaanal Yàlla sunu borom mu yàggal ko ci sunu kanam lool, Mbàkke, tamand ak wér. Mbàkke, di sant Yàlla bu baax. Nëgë ni daaw dañoo jataay bi ñaan Yàlla suñu borom mu may nu nu fekke ko déwén. Déwén jooja nag mooy ren ji, noo ngi ko ci sant tey ñaan Yàlla suñu borom mu mayaat nu nu fekke koy at yu bare bari bari, Mbàkke, sak fekke ak sak tal, te ànd koog mboolem taalibe yi boot gi yëpp, ànd koog itam excellence président de la république mi nga xam ne tànk yu bari la dox si tey ci dëkk bu sell bii, jàkkaarloo sa jëmm ju sell ji, di ñaan mu yàgg lool tànd ak wér. Bi muy ñëw ànd na ak mboolem ñi mu baaxoo àndal yépp, ñu man cee tudd Mary Teuw Niane, monsieur le ministre directeur général cabinet du président de la république. Mën nañu cee tudd itam monsieur le ministre général, ministre de l'intérieur. Mën nañu cee tudd itam monsieur le ministre Cheikh Diba, ministre des finances et des budgets. Mën nañu cee tudd itam monsieur Moussa Balna, ministre de l'urbanisme. Mën nañu cee tudd itam monsieur Alioune Dione, ministre de microfinance. Mën nañu cee tudd itam monsieur le ministre Ousseynou Ly, porte-parole du président de la république. Mën nañu cee tudd itam monsieur Abdoulaye Baro, di chef de cabinet du président de la république. Itam soxna Aïda Mbodj, délégué général bu DER. Mën nañu cee tudd itam monsieur Djim Dramé, directeur général des affaires religieuses. Waaye mën cee tudd itam monsieur Aline Ndiaye. Man cee tudd itam mboolem administration bi nga xam ni saa yu président di ñëw ci dëkk bu tedd bii wala mu yable fi, taxawaay bii rek la ñuy am. Ñu tàmbalee ko ci monsieur le gouverneur de la région de Diourbel ak préfet du département de Mbacké ak sous-préfet de l'arrondissement de Ndam ak administration bi, ñoom ñëpp teertu nañu kilifa gi ànd ak moom, waaye la ko jiitu la war ci taxawaay yëpp. Maître Amadou Sow mi ngi ci biir délégation bi, moom itam teew na. Waaye président itam bi mu teewee fekk na fi ñoo xam ni saa yu jógee wala mu yable danañu taxaw taxawaay bu rafet ci gunge jëmmam ji wala ñu gunge ndaw yi nga xam ni yabal na leen. Mën nañu cee tudd honorable président l'Assemblée nationale Serigne Cheikh Thioro Mbacké mii nga xam ni kenn la ci kër gi, di kenn ci président de la république ak premier ministre ak mbooleem membre de gouvernement bi yëpp, taxaw na taxawaay bu rafet, bi ngi ni toog. Waaye mën nañ cee tudd itam monsieur le maire Serigne Abdou Lahad nga xam ni bi président di ñëw ak ñëw ya ko jiitu ak ndaw yu mu yebal yëpp dina leen gàttandu gunge leen ci sëriñ bi. Man cee tudd itam soxna maam Xari Mbàkke mi nga xam ni kenn ku ne xam na moom itam taxawaayam mi, waaye lépp mu koy liggéeyal Sëriñ Touba. Mboolem directeur généraux yëpp nga xam ne ay cër nga leen jox ñu féete ci dëkk bu sell bii di Touba, ñoom ñëpp ña nga ne toog. Serigne Koso Sène, DC Alioune Lamine Bara Lo, Serigne Amdi Moustapha Mbacké mi yore modernisation des cités religieuses, monsieur Biram Diouf, Serigne Mbacké Lo, waaye itam Serigne Assane Mbacké mais nga xam ni kenn la ci sa jëm waaye di kenn ci mbooloo mi. Waaye itam monsieur le maire Serigne Boub di kenn moom itam ci kër gi waaye di kenn ci yow, ma nga ne toog. Cheikh Daouda Seck moom itam di kenn ci yow, ma nga ne toog. Serigne Abdou Gora ak Serigne Bass Salis, Serigne Mahamadan Mbacké, ñoom ñëpp ñëw nañu teew. Bi ñu ñëwee teew nag fekk fi njaboot gi nga xam ni bu ñu tuddee sëriñ bi moo leen gënal fuuf ñu jaar ci seeni tur, waaye a Cheikh Mouhamadoul Bachir mi nga xam ni lépp lu jëm ci comité d'organisation màggal gi moo koy taxawu, teertul na président ganam yu ko jiitu si yëpp, waaye tey itam teertul ko bu ma ko tuddee tudd Serigne Ahmadou Badiou, Serigne Bassirou Mbacké Porokhane, man naa caa yam ndax ma tudd sëriñ bi moo leen gënal foofu. Sëriñ bi président ñëw tey nag ginnaaw le premier ministre mu ñëw ci gaaw bi jàll xool ci dispositif yi nga xam ni mooy wàccaayu màggal gi, waaye yabal mboolem ministres yi ak directeurs généraux yépp ku ci ne lay sa wàll dafa xaatim kayit ci conseil des ministres ni lu waay man na nga ko jëmee Touba, ànd ko sëriñ bi ci bis bi nga xam ni réew mi amuñu lu dul moom, muy bis bi nga xam ni ci la sëriñ bi génne woon Mbàkke Bari Jolof gaaw 10 août 1895. Li fi jaar ci njiiti réew bari nañ, Ku ci nekk lay sa wërsëg def nga ko, waaye Serigne Touba beral na ko ci loxo nag. Patrimoine national mu joxe ndigal ni bisub Serigne Touba bi nañ ko ci dugal bi, waaye ñaanuk Serigne bi gu nangu moo feeñ ci sa jëmm, ndax ba mu wàññi ko dañu ij'al rujoohi ila xawmi saadatana wal takfina yawma jamhil xalqi nirana. Kon nag loolu àddina benn Sénégal nga jëmmal ko ci kayit, yàlla na Serigne Touba fayal boppam. Fii nga ñëw nag, bi nga fi ñëw fekk nga luy sa taxawaay fa tubarakallaahu, def nga ca la nga mën lépp, waaye nga ñëw wuy si nag Xaddim, muy képp koo xam ni sama mbég sa mbég la. 17 fan nag ma santale sunu boroom tabaraka wa taala. Tam waxoon ni waajahtukal yawma bi sukkurin la yura hinda siwa wali xayrihi lam yura. Sant yi bari boroom may na ma xeetu cantin yoo xam ni àddina bépp ci man Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul rek lañ koy gisee. Kon nag monsieur le président de la République, dañu lay jébbal kàddu gi nga jàkkaarloog sa wayjur, sa baay, sa xarit ci bisub Cheikhul Khadim bi, di ñaan yàgg lool. Monsieur le président, kàddu gaa ngi ni.
Auzu billahi mina sheytaani rajim.